Internet yi, salaamaaleykum yéen ñi suivre suñu planète 24.net. Tey ñu ngi fii Guédiawaye, biir cité Comico, ñu seet si fi nga xamante ne mooy Ibrahima Diop, ñu gën koo xam ci Diop Artemisia. Monsieur Diop, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay.
Diop Artemisia, pourquoi Diop Artemisia?
Ah, disons que ñu bari, depuis 2014 bi ma installé maison de l'Artémisia, ñu bari maa tax ñu xam ko. Dafa nekkoon d'abord benn garab goo xam ne kenn miinu ko au Sénégal, wala boog boo amee ñu ko fi xam tamit bariwuñu. Ñaareel ba, nga war ko xamal askan wi. Ñetteel ba, structure bi nga installé woon mu nekk aussi structure bu bees boo xam ne aussi il faut nit ñi xam ko. Yàlla dimbali ma, ma nekk yor sama ONG di yëngatu ci wàllu développement. Amoon benn programme de lutte contre le palu. Partenaire espagnol yi ma ci doon liggéeyal, muy la fondation Rosa Alfieri de biologie et de médecine tropicale, ñoo ma mettre en rapport avec benn structure bu nekk Luxembourg. Ñoom mu daal ne ma ñooñu am nañu benn garab goo xam ne dana faj sibiru, danaa fexe ba mettre la en rapport ak ñoom. Ñu ma booleeg ñooñu, en 2011 ñu yónnee ma 17 kilos artémisia, fekk maa ngi am séminaire à Thiès. Bi ma ko njëkkee gis sax, dama foogoon ne yàmbaa la, mais sama réflexe na ma: ah, lu jaar ci aéroport ba egsi fii, mu doon yàmbaa la, téye nañ ko. Muy nekk nag benn plante aromatique avec xet gu neex. Ma jël ko, ñëw commencé ko maye ca gox ba ma dëkk, muy Médina Gounass. Nit ñi di ko jël di wér, ku ci nekk di ma wax garab gi lan la la jural, lan la la fajal. Te li ma ci remarqué moom mooy ku ci nekk la mu la fajal wuute naag la mu fajal sa morom. Ci laa doog a xam ne garab gi am na leneen lu mu laax lu mu waxul. Ah, ay partenaires français seet si ma, parce que ku ci nekk yaa ngi doon dégg résultat yi nga xam ne moom laa ci doon am, ci ni ma ko doon joxee nit ñi. Ma koy defar rapport di ko yónnee partenaires yi. Ñooñu sawar ci lool, am ñu ma yónnee, ñooñu seet si ma. Biñ ma seetsee, ku ñuy wax Lucille Cornet Vernet ak beneen tubaab, maa ngi fàtte tur bi parce que kooku mujj wuñu liggéey après. Amoon benn association bu ñuy wax Less More for Less. More for Less, c'est en anglais, plus ou moins. Dañu wax ne donc ceux qui ont plus doivent aider ceux qui ont moins, moo tax ñu tuddee ko noonu. Bi ñu ñëwee seet si ma, gis li may liggéey, ñu proposé ma ne ma est-ce que mënuñu def benn étude, c'est-à-dire seet benn groupe de personnes, jox leen ko, seet yan effet lay def ci ñoom. Ñu jël gélule ak tisane bi, ma def ko pendant 8 mois ci ñaari école foofu ci quartier ba. Ma ko defee, xale yooyu kenn amu fa palu at moom. Ñu jóge ci nag ne ma lan nga xalaat? Ma ne leen laissez-moi réfléchir. Bi ma réfléchir, ci laa bind benn projet, tuddee ko Maison de l'Artémisia. Maison de l'Artémisia boobu tey jii moom moo law ci monde bi ba ñëpp naan Maison de l'Artémisia. Et bi ma ko taxawalee également en 2015 laa ko ubbi. Juillet 2015 lañ démarré nos activités. J'ai fait le tour du Sénégal pratiquement, c'est-à-dire di ko jaay fu nekk. Au début du ma ko du woon sax jaay, dama ko doon jox ay nit pour ñu nekk ay revendeurs. Casamance, Thiès, Tivaouane, Dakar. IAM moom véritablement bokkoon nañ ci ñi ma doon accompagner à travers seen réseau d'entrepreneurs sociaux. Et ci loolu nag la ko ñëpp xamee, ba moo tax keroog bi nga xamee ne nag dem na ba éclater, ñi ma ko doon jox ñëpp véritablement ont pensé à moi. Et à travers les réseaux sociaux aussi, nit ñi buñ ci duggee gis Maison de l'Artémisia, il m'appelle aussitôt. Ci la tur boobu commencé siw, Ibrahima Diop, voilà, Diop Artémisia commencé, waaw. Voilà, mooy histoire bi.
Mooy Diop Artémisia.
Voilà.
Donc ci kaw loolu, Artémisia, Diop Artémisia nga expliqué léegi. Nom bi fu mu jógee, mais Artémisia en moom ci mu moo Artémisia fan la jógee? Nan lañ def ba xam ne garab bi Artémisia la tudd? Ak comme ni nga wax ni garab boo xam ne c'est antipaludéen. Nu ñu def ba xam ko? Nan lañ def ba xam Artémisia? Lan mooy origine Artémisia?
Waaw, bu ma ci amee ci li ma sàcc for ko, xam naa ne le mot Artémis benn dieu grec la, mais dañ naan dieu grec de la fécondité, Artémis. Mais garab gi ci boppam moom, origine am Chine la.
Chine la jógee, parce que dañu wax ni ci guerru Vietnam bi, bi Américains yi ñëwee, ñoom dañ doon jël ay pilules, parce que ci àll bi lañ doon xeexee ak donc les Vietnamiens. Ñoom pilules yi ñu doon jël moo leen doon protéger contre le palu. Vietnamiens yi nag, ñoom seen soldats yi di dee li ci ëpp. Bi ñu demee ba jaaxle, ñu daal ne xaaral ñu dem ci Mao Zedong en Chine, demandé ko nan la ñu mën a jàppalee ba paludisme bii di rey suñu soldats yi ci biir àll bi, nan la ñuy def donc ba mën a protéger wu. Ci la leen Mao ne leen orienté leen donc vers l'artémisia, ne leen fii kat am nañ fi garab goo xam ne macha Allah, ñun moom la ñuy fajoo. Ci la leen ko jox, ñoom ñu commencé ko jël, ci lañ commencé résister maintenant ba di jàmmaarloog dëgg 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 kii. Ci lañ xamee donc mu artémisia. Et depuis 2001 donc Chine ñu ngi koy utiliser. Et d'ailleurs boo ko seetloo en 2016, boo seetloo ci net bi, am na seen benn docteur bu ñuy wax YouTube, ci lañ ko joxee woon donc prix Nobel de médecine mook keneen, ndax recherche yi nga xam ne def na ko ba trouvé na ko ci artémisia. Donc artémisia daal, boo koy seet, plante la boo xam ne multivertu, à large spectre comme niñ koy waxee, boo xam ne boo koy jël li mu la mën a fajal bari na, macha Allah. Waaw, xam naa dinañ ci ñëwaat au cours.
Ci biir ci lu foofu laay duggee sax, li mu la mën a fajal bari na. Ñu ngi gis ne dañ ne c'est un remède naturel contre le paludisme. Mais à part le paludisme, ana yan jàngoro yi nga xamante ne moom la artémisia mun na ko faj?
Man daal li ma remarqué ci ñi nga xam ne mës nañu jaar ñëpp ci maison de l'artémisia wala mës ko jënd, avant même ma koy ubbi, am na kilifa goo xam dama ko doon jox, moo ma njëkk woo ne ma xanaa sa garab gi dafay wàññi suukaru jabet. Moom ko njëkk a wax. Ci samay recherche aussi ma gis ne am na ay université aux États-Unis ba Jérusalem yu ci def ay recherche, découvrir na effectivement ci wàllu cancer aussi daf ci efficace trop, surtout wàllu en cancer du sein. Ñu gis ne également dafa nekk garab goo xam ne dafay yokk sa deret, donc dafay renforcer système immunitaire, dafay purifier sa deret, dafay yombal circulation sanguine bi, parce que nit dafa mel ni oto, bu circulation sanguine bi kiyee, sa rythme cardiaque baax normal, da ngay sawar. Mais bu xawee yéex, bu yàggee nga fat, donc da ngay am problème. Moom noonu la mel. Ba pare ay ballonnement da koy dindi, ay ver, c'est-à-dire ver intestine, waaw, moom mooy saan ak yooyu, da koy faj. Ndoxum siti, ci sama cas rek laay wax, parce que man loolu moom kenn du ma ko nettali parce que dama ko dund. Ndoxum siti man daf ma yeboon, dama doon jeex, nit ñi naan kii lan moo tax muy jeex. Mais keroog bi ma Yàlla wanaleeg artémisia, ma commencé ko jël, sama jëmm soppeeku na véritablement. Donc daf lay nettoyer ba nga set wicc. Am na yeneen vertu yu dul jeex, parce que def nañ ay études au Congo ci tuberculose, ci éléphantiasis. Véritablement garab la goo xam ne daal xam naa ne ay secret dévoilé woo ko, des na. Waaw, bëri na ay vertu, parce que dañu wax ni dafa am li ñu naan principe actif. Principe actif moom mooy li ñuy jël pour defar médicament. Principe actif nag, Yàlla dogal na moom am na ñu wax ne daf ci am 250, am na ñu wax ne am na 400 principe actif, te benn principe actif bu nekk benn médicament la. Loolu moom moo tax buñ la ko joxee, principe actif yooyu noonu ñu àndee am benn homogénéité, mooy tax ñu am doole ba yow feebar boo yore woon ñu mën ko xeex. Waaw, antibactérien la, anti-inflammatoire la. Donc garab la goo xam ne daal secret yëpp révélé ko. Waaw, bëri na ay ferñeent, voilà.
Dëgg la. Léegi bu ñu jógee ci vertu yi nga xam ne moom la artémisia am, dañuy jàll fi nga xamante ni, parce que actuellement, comme li ko ñëpp xamee, àdduna bi li ko lëmbee mooy li nga mbas mi fi wàcc, muy Covid 19 bi. Mu lëmbee àdduna ba ñu dégg ci turu artémisia ñëwaat. Parce que am na ñu ko bëri ñu ko umpale woon.
Dëgg la.
Xamuñu artémisia, dégg rek lañ ci amoon amaana. Donc fi nga xamante ne mooy Madagascar, ñoom ñu génnee remède bu nga xamante ne contre Covid boobu la. Parce que ñoom dañ ko def sous forme de boisson. Utiliser ci li nga xamante ne mooy taux lu mat 70% artémisia, def ko boisson. Di ko fajee ñoom seen Covid. Parce que ñoom faj na ci ñoom ay nit. Ñu gis ne aussi ñun suñu réew commandé woon nañ ci. Mais amaana jotuñu ko utiliser. Mais bés yi ñu génn, gis nañ ki nga xamante ni mooy yor wàllu paj mi jëm ci corona bi. Ñu koy woowee professeur Seydi. Xamal la ne que ni artémisia ñu ngi ko dugal nañ ko ci laboratoire, ñu ngi koy saytu pour jëm ko boole ci pajum corona bi. Ak moment bi nga xamante ni dañoo nekk ci moment wu paludisme. Donc ban ressemblance de palu am ak corona, ak tamit paj moomu ñu ko bëgg, artémisia bi ñu bëgg a boole ci paj mi, nan nga ko gisee ba xam lu baax la nar a doon wala?
Waaw, man de dama mës a gëm ni garab gi mën na venir, mën na faj mbas mi.
Ah bon?
Waaw, dama ko mës a gëm. D'abord li ma jàpp ni mbas mi li ko fi dugal, xëy na dëgg la ñu ngi naan lu suñu borom yónnee la, waaye suñu borom feer bu mu yónnee rek wut na garabam andi la ko fa benn. Mais ñaareel ba, Yàlla dafa dogal dama am benn nitu Yàlla boo xam ne biologiste la en même temps. Dama ko doon jaay garab gi régulièrement, mu koy jël di ko jox ay nit fii ba bitim réew. Bi mbir mi tàmbalee, ma dem jaay ko ko ci biir semaine bi, 2 jours après mu war ma, mu ne ma dama tëdd fekk ma teg garab gi nii sama bopp, ñu ne ma nii, ne ma sa garab gi dafay faj artémisia. Kooku c'est peut-être volet empirique la, peut-être volet mbiru baatin la. Mais le 5 mars bu ma juumoon, naa ne période boobu la, dama amoon ay Ivoire, waaw, bi mbas, waaw, dama am ay Ivoirien yoo xam ne dañ fi ñëwoon au mois de décembre, bëggoon ñu liggéey ci. Bi ñu ñëwee seet si ma, ma jaayoon leen ci. Bi ñu delloo, ñoom ñoo moo woo jamono yooyu, fekk coow li commencé na, ne ma: "Yow, mais doo dem seet sa autorité yi nga xamal leen ne artémisia mi baax na ci mbas mi?" Ma ne leen donte am naa ci yaxin, am naa ci ngëm-ngëm ne mën na ko, mais bu ma demoon seeti leen duñ ko gëm, parce que dañu yaakaar ne rek benn waay la bu ñëw di wax. Ñu ne ma dañu am koo xam ne fii mbas mi daf ko amoon, fekk ñu joxoon ko ci garab gi, mu dem 2 jours, 3 jours, mu ngi doon essayer beneen faj bu nekk, mais bi mu ko jëlee rek ci la wér. Ñu ne ma fexeel ba ñoom ñu yëg ko. Man leen c'est pas la peine. Man leen bu fekkee ne li ñuy wax ci garab gi am na, loolu laa mës a wax toujours, bu soobee Yàlla garab gi moom mooy def publicité boppam. Man j'ai pas besoin donc di def publicité. Ñu ci bari loolu ñu doon reproché, lan moo tax def loo publicité, def loolu lii, def loolu. Man leen garab goo baax la rek, bu dee lu baax la rek dana def publicité am. Waaw, moom mooy jaay boppam. Loolu laa mës a wax te loolu laa gëmit. Moo tax ba mu jotee bi ko waa Madagascar di wax, man nee naa leen Sénégal toujours ñooy njëkk ci dara waaye ñoo ciy mujjee. Ndax man bi ma fi andi artémisia bi, le docteur Muyangi boobu ñuy wax ne moom moo nekk Congo, ba mu ubbee maison de l'artémisia la ma woo ne moom it dafa bëgg ubbi maison de l'artémisia au Congo. Photo yaa ngi fi, mën naa leen ko yónnee sax après. Ba ma ko ubbee, Yàlla dogal aussi moom mu nekk ku am pas-pas, nekk au Congo di def ay recherche, tubaab yi jàppale ko. Man nañ ma niñ ko jàppale sax jàppale wuñ ma ko. Ñu jàppale ko mu dem ci village yi véritablement def fa liggéey, étude sur 1000 personnes, am ay résultats extraordinaires. Mais nag comme Congo ak Sénégal dañu xaw a wuute, ndax bu ñëw état de droit fii ak liberté bokkul ak fële. Bi mu jógee am ñu ko fa njëkk sàkkal pexe, empoisonné ko, ñu rawale ko yóbbu ko Canada faj ko, mu dellu si continuer liggéeyam ba dem ba OMS sax ne daf koy accompagner foofu. Mais Yàlla dogal am ñoo xam ne comme xam nañ ne garab gi bu jaree seen affaire du baax, ñu créer ko fa problème. Ci lañ ko fa créer les problèmes, daal di ko accuser ne xaw luñ ko accuser nañ ko fa daal ay accusation yu fallacieuse ba tëj lu ko fa. Ci la ko Français yi fexe ba génne ko en France, daw rawale ko yóbbu ko en France. Après ci la jógee en France dem Madagascar. Comme moom ci la nekk, gëm na ko, bon, xëy na moo tax mu am résultat yi. Mais li tax mbiru Madagascar bi suñu médecins yi teey ci, parce que dañu wax ne 70 % yi moom mooy artémisia, la ca des révélé wuñ ko. 30 % yi.
Loolu nag aussi, pour médecin bu ne booy jox garab sa patient, da ngay xam garab bi lan moo ko composé ak yan effet lay def ci moom. Moo tax il faut les comprendre. Mais bu fekkoon ne à 100 % xam nañ composition bi ba xam yan effet la mën a def ci nit, bu boobaa ñoom ñu mën a am fit jox ko nit ñi, seet ban effet lay def, def ay étude clinique. Te damay wax ne man jàng naa ci lenn. Man, artémisia bi ma doon recevoir Luxembourg, bi nekk Sénégal moo ko gën a baax, parce que ñun suñu sol dafa riche. Biñ fi bay, bi ma ko jëlee comparé ko ak bële, li mu am ci ferñeent sax, dafa naa ne bële amuñu ko ci ferñeent.
Te yow yaa koy bayal sa bopp.
Waaw, fii dañ ma ko doon bayal, c'est-à-dire dafa amoon benn association, Le Relais. Dañ ko samay partenaire dañu dem seeti ji leen. Comme ñoom amoon nañu suuf, ñu ne leen léegi ñoom nañ ma ko bayal. Bu ñu bayee, ñoom ñu andil ma récolte bi, ñoom ñu fay ko. C'est comme ça que ça s'est passé. Ñoom ñu dem, un an après dañ daan jënd si ci man di jaayaat. Ñu daal ne ma noonu léegi xaaral yow, ñun ñuy bay di la jox ngay jaay. J'ai refusé. Ci lañ créé ñoom seen Lion Vert, mais man je continue mon petit bonhomme de chemin, parce que li ma gëm la. Ndax man sama objectif du dara, moom mooy sama askan nañu wér. Waaw, sama askan nañu wér, man loolu moom moo ma soxal. Donc du ay volet mercantile wala leneen moo ma ci intéressé. Moo tax suñu objectif moom mooy dem ba nga xam ne garab gi dana mën a jar 1000 francs wala 500 francs, nit ñi mën ci jot. Ndax garab aussi, lu mu baax baax, bu chéré ba nit ñi mën ñoo accéder, accessible, c'est pas accessible, donc kooku amul benn njariñ. Voilà.
Mais ñun Sénégal dañuy faral di gis ne garab bu jaayewul pharmacie rek, donc du nekk garab bu baax. Parce que d'habitude garab yi nga xamante ni ci gàncax lay jógee, dañuy jàpp ne ay garabu tradipraticien la. Te Sénégal ñu ci bëri duñu faral utiliser garab yooyu, parce que dañuy jàpp nañ ne lu jaayul pharmacie rek baaxul. Donc est-ce que yow garab bi ñu ngi koy jaay dans les pharmacies, wala am nga ci relation yaak pharmacien ba ñu koy utiliser?
Mën naa wax ne bi may débuté, dem naa seeti ji sax benn structure bu nekk Sodida, boo xam ne mooy approvisionné pharmacie. Mais biñ ma waxee ne ma dafa am seen benn taxe buñ ci teg, 1,5 la xaw ma. Ma gis ne man, comme man maa ngi doon éviter mu cher, te bu ma leen ko joxee aussi dana xaw a élevé tuuti par ak askan wi, donte sax xëy na mën nañ ko jënd. Mais man moo tax continue ma donc cette collaboration. Mais terewul tey ji bi li Covid bi xewee, am na pharmacie yu bari yu koy jënd. Am na certainement pour jaayaat ko. Waaw, am na ñoo xam dañ doon woote ba ci Safiyeen bi, am ñuy doon woote véritablement pour jënd ko.
Nga xam ne gis nañ njariñ.
Gis nañ njariñ bi, parce que tey ji askan wi soxla na ko. Te xam nga li gën a am solo moom mooy lu askan wi approprié wu. Tey ji garab gi am na légitimation, parce que légitimité, parce que tout simplement askan wi ñoom ñoo ko jëlal seen, ñoo ko soxla. Waaw, mais bu fekkoon ne tey ji yow da nga bëggoon xëy xëy comme ni mu demee nii, imposer ko rek, mën na am peut-être dina def du temps peut-être pour s'imposer, parce que man am naa mag ñu ma ko doon jaay fii ba Koussanar, mais daanul taxaw. Ñoom même ñi dëkk ci frontière sax génn dañ daan ñëw jël si ko. Depuis 2018 maa ngi koy jaay waa Burkina Faso, Maliens yi, Guinée récemment. Te Guinée moom mën naa wax ne ñoom bi ñu koy jënd ci man sax un peu avant Covid bi di dugg si la. Ñoom bi ñu koy jënd ci man boobu, kii bi leen taxoon jóg, paludisme, palu bi. Mais te médecins yi ñoom laa ko médecin, ay médecins ñoo ko jënd ci man. Waaw, véritablement. Donc côté boobu man gëm naa ne bu fekkoon ne tey ji ñu ngi koy joxe un peu partout au Sénégal, di ko jox xale yi dans les écoles, dans les daara, parce que am na ay nu mu tuddati, responsable daara, noonu laa ko wax, sëriñu daara yoo xam ne ñoom xam nañ ko depuis bi ñu ko commencé, ñun di ko jël ñoom bu nawet jotee di ko jox seeni taalibe pour bañ feebar dal leen fa, ndax dañoo yor mbooloo mu bari. Mais man gëm naa ne, parce que je l'ai proposé une année à la ville de Guédiawaye, mais aw ma tontu, ndax dama leen waxoon ne le lait à l'école bi Dakar di def, bu ñu defee l'artémisia à l'école, mën na am ñu éradiquer palu bi fii.
Waaw, foofu laay ñëwee sax, parce que aussi bu ñu dañuy ñu rappeler tuuti que ni maison de l'artémisia mi ngi fii nga xamante ni mooy Gounass, fii ci biir banlieue bi. Léegi bi nga ko di nga taxawalee maison boobu, est-ce que par exemple autorité Guédiawaye yi wala yu ko wër, parce que Gounass tamit Pikine ak Guédiawaye ñoo ko seet.
Bien sûr.
Ba xam am na ay autorités yu def dox ay jéego ñëw xool li ngay def, wala ñu jéem a gëstu ci liggéey boobu ngay def ci artémisia, parce que comme ni nga ko waxee, am na école yi nga xamante ni jaar nga fa. Te man am naa ci lu ma leer, am naa ci ay directeur yu ma ci xamante ne effectivement foofu sax nga defee test yi. Donc ba élèves yi jëfandikoo ko, ba am ci ba année boobu kenn amu ci palu. Est-ce que yooyu loolu autorités yi jéem nañ ci dox ay jéego?
Dama lay wax na man def naa lu ne pour sax dajeek Aliou Sall.
Parce que comme mooy maire ville Guédiawaye, ma jàppoon ne xëy na moom projet bu day noonu d'envergure, moom dana ko mën a supporter pour toute la ville. Te gëmoon naa ne loolu boo amoon tey ji ni ñu tuddee Madagascar, xëy na sax ñu tuddee Guédiawaye lu ko raw, parce que fii lay njëkkee. Malheureusement, keroog bi ma mujjee dajeek, comment dirais-je, Ablaye Mbaye, def naa si son adjoint, ak ki yore charge de l'éducation, Charles, wax naa leen ko keroog. Moom mooy le jour bi ñuy xale yi reprendre école jeudi boobu. Wax naa leen ko, nee naa leen ba ma leen koy proposé, bu ngeen ko nangoon heure bi tey jii ni ñuy tuddee Petite Madagascar, parce que parfois ñoom du ñu percevoir, xaw ma comment dirais-je, dividende yi nga xam ne xëy na mën na ñëw derrière. Voilà, parce que man jàpp naa ne tey jii waroon na nekk loo xam ne sur le plan touristique wala leneen ak leneen mën na jëriñ Guédiawaye. Te gëm naa ne aussi lu war a mën a lutter contre le chômage donc des jeunes la. Ba pare ameli feebar bi mu wàññi ko. Yooyu yëpp moo taxoon man ma doon xeex ci loolu. Amul benn autorité, je vous dis, ba ci béy di ba mi nga xam ne foofu laa nekk janoog moom, daa doon wax naan: "Non, non, man yii moom ça ne m'intéresse pas." Kenn daal moo ma fa seet si, mooy Abdourahmane Kane, ne ma lu mel nii waroo ko mën a installer fii te nit ñi duñ la seet si. Te pourtant les gens venaient de partout, surtout des touristes. Chaque fois bu ñu naan wàcc aéroport, dañuy woote maison de l'artémisia, soit ñu ñëw jënd si seen bopp wala ñu yónnee ay nit ñu jënd si leen, parce que balaa ñuy dem à l'intérieur du pays. Loolu am naa ko ba tey. Burkina bi ñu ñëwee, dañ ma ne prix bi ma leen wax sax daf leen jaaxal, parce que ñoom ñu ngi ko doon jëndee Allemagne 25 000, Chinois yi ñu ngi ko fi jaay actuellement presque 12 500 et cetera. Mais sénégalais moom moo dul jàppale mbokkam, moo dul jàppale boppam. Dañuy yaakaar ne yow bu ñu la ko defeelee pour sa bopp la. Or garab gi bu génnee fii faj ay nit, du man xëy na peut-être Yàlla sama loxo la ko jaarale, ndax man 2009, 2010, 2009 defe naan ba 2008 xaw moon artémisia. Mais peut-être sama engagement ci palu ak jàppale askan wi moom moo tax Yàlla jaarale la ko sama loxo.
Jàppale askan wi, ci biir jàppale askan woowu sax dama ci gis ay réseau de femmes ñoo xamante ne leen defal formation, ñuy jaay li nga xamante ne mooy artémisia. Kon donc foofu mën naa wax ne yaa ngi participer ci liggéeyu état, parce que chômage bi nga xamante ne comme ni ko waxee, am na ci ay jeunes yoo xamante ne da nga leen di jël ñuy jël livrer li nga xamante ne mooy produit bi Dakar. Donc liggéey boobu nu mu demee ak formation bi ngay defal femmes yi?
Formation bi sax ñeneen ñu bari, beaucoup de Sénégalais actuellement ñu ma koy demandé. Moo tax ci projet bu bees bi ñu defar, ñu ngi taxawal Artemisia Institute. Liñ ci jublu moom mooy au-delà de l'artémisia, même les produits biologiques de manière générale, li nga xam ne dana tax santé nit ki amélioré wu. Parce que la santé du faj rek, mais santé prévention la. Moo tax politique sanitaire daf ci bokk ñu fexe ba qu'il y ait moins de malades dans les hôpitaux, qu'il y ait moins de malades au sein donc des populations, parce que bu nit ñi feebaree, développement du am. Te li ci bokk moom mooy nga am autonomie d'abord, autonomie semencière, même également autonomie, xam nu ma ko mën a tuddee, alimentaire. Loolu nag yaa ngi ko mën a jaarale ci jigéen ñi, former leen d'abord ñu mën bay, mais ñu bay aussi lu sell loo xam ne bu ñu ko lekkee kenn du feebar. Ba pare mu jur ay ressources additionnelles pour la ville, jur ay emplois également pour la ville. Ñun loolu lañ ci jublu. Donc loolu moom moo tax ñu bëgg taxawal loolu. Mais boobu ak léegi ñu ngi def suñu kem kàttan pour que véritablement, man bëgguma génn Guédiawaye. Bu doon sama sago, li may def fa ma dëkk laa koy defee, samay askan bénéficié buy laal mu law.
Moo tax ma dem ba digg banlieue bi.
Waaw, moo tax ma dem ba diggu banlieue bi. Mais tey jii y a d'autres pays que ça intéresse et le moment venu, bu fekkee ne am naa possibilité, damay dem aussi jox leen ko, parce que bëgguma mu naax say, ndax nit doo yore sa xam-xam denc ko.
War laa def dara.
Te lii may wax ni du askan wi rek lay amal njariñ, ba ci volaille bi, ba ci ni ma ko mën a troupeau yi, c'est-à-dire xar ak nag ak bëy ak ba ci ganaar. Boo leen doon jox li di nga gis yeneen façon mala, yeneen façon jur. Donc man xam naa ne lii li mu mën a apporter dëkk bi, ñoom xamaguñ ko sax, potentiel bi da am na njariñ, waaw.
Léegi ñu gis fii ci kaw table bi ay gélules nga xamante ni artémisia moo lañ ko defaree, à base de l'artémisia. Ak aussi thé. Est-ce que mën nga ñu wax ci produit yi nga xamante ni moom nga teg ci kaw table bi?
Waaw.
Ba xam amul yeneen produit yi nga xamante ni mën nañ ko am ci à base de l'artémisia aussi.
Bien sûr, comme ni ma la ko waxee rek, thé bi dafay nekk en vrac wala en poudre, mais dafay tax aussi nit ki lépp looy def nga xam dosage bi daf ci am solo, parce que ñu ci bari buñ naan donc médecine traditionnelle chinoise wala médecine traditionnelle de manière générale, dañ naan problème moom mooy nit ñi duñu xam dosage bi. Mais ñun Yàlla dimbali nañu.
Ba ñu liggéey ba xam dosage bi nan la. Moo tax ñu koy def en poudre, jox ko nit ñi avec seen cuillère à l'intérieur, ñu jël ko utiliser ko sous forme de tisane, c'est-à-dire baxal ndox. Boo baxalee ndox ba mu bax, ci un demi litre nga def ci sa benn cuillère, bàyyi ko 15 minutes mu infusé, nga jël sa kaas bu mag, bu dee mag nga, nga naan matin, midi et soir. Bu dee ndaw nga, ñu defal la kaasu ataaya. Am nga possibilité boole kook lem, parce que du ñu jël sucre yi nga xam ne par exemple engrais, peut-être defuñu ko ak engrais naturel. Donc lépp lu naturel bëgguñu mu ànd ak moom. Waaw, bi ci des moom mooy gélule yi. Am na ñoo xam ne xëy na parfois du ñu am possibilité toog di tàngal ndox pour defar infusion, wala dañ nekk dans les théâtres d'opération, ba ci soldats yi nekk ci àll bi. Mën ngay dem def ko ci sa biir sacoche. Boo demee ba gisuloo loo xam, parce que ñoom it daf leen di dal, palu daf leen di dal, comme ça nga koy naan pour prévention, ah, pour fagaru. Bu fekkee nag da nga dem ba mu wóor la ne toog nga sa kër, mën nga koy bokk sa njaboot, nga defar infusion, njaboot gi yëpp bokk ko. Dana tax wax dëgg Yàlla li gars yi dem di ren, parce que nit ñi am na ñeneen ñu feebar ñu gën a soxla structure sanitaire yi que yenn maladies yoo xam ne mën nañ ko faj ci biir kër. Loolu moo tax ma ne palu moom, wax dëgg Yàlla, lii moom buñ ci taxawee, état bi taxaw ci de jàpp ni mu ci waree jàpp, man je suis sûr et certain que ne d'ici quelque temps dootuñu waxati palu, waaw.
Waaw, loolu de leer na moom.
Waaw.
Loolu leer na naa ñu. Donc yeneen produit, ñëwal ci yeneen produit yu ñu ci mën a am.
Waaw, mën nañ ci am savon, mën nañ ci am également crème, ah, parce que man gis naa ñu ko defar. Mën nañ ci am savon, mën nañ ci am crème, mën nañ ci am, comment dirais-je, aliment de volaille comme aliment de bétail. Waaw, yooyu yëpp mën na ci am.
Ak tàngal xale.
Waaw, mën nañ ci def tàngal, mën nañ ci def sirop également, parce que man sirop bi amoon naa ko. Sirop bi def na presque 2 ans wala 3 ans, xale yi sax ñoo mujj di ko sàcc di ko naan ba mu jeex. Donc pour vous dire tout simplement que garab la goo xam ne daal, man li may ñaan Yàlla, maa ngi koy ñaan nag Yàlla rek moom moo xam. En tout cas askan wi gën ko fonk, gën ko jël. Gëm naa ne buñ ko jëlee danañu wér, ndax ku wérul, ndax wér jafe na ci jamono ji, ndax mag moo gis mu ngi yor tension, mu ngi yor diabète. Ah, garab yu léegi accoutumance la, da nga koy jël rek mais doo ko bàyyi mukk. Mais kii daal moom garab la gu naturel goo xam ne incha Allah askan wi buñ ko jëlee, Yàlla mën nañu dimbali, feebar yu bari ñu tàggoog moom.
Feebar yu bari ñu tàggoog moom. Foofu la Diop Artemisia tëjee. Donc ñuy ñaan aussi état bi, comme ni mu ko waxee, ndax daanaka li mu fi expliqué lépp, ay ñu jógee ci àll ba ñooy ñëw di soxla produit boobu, pourquoi pas suñu dëkk? Donc ñu ngi ñaan bu baax a baax autorités yi nga xam ñoo nekk à Guédiawaye, de même que ci du Sénégal gépp, ñu ñëw jàpp ci li nga xamante ne mooy liggéey, parce que gis nañu lépp. Ku ci mel ne man, testé naa ko, xam naa li muy faj, ba ci règle douloureuse bi nga xamante ne peut-être mentionné wu ko ci. Man gis naa ne day faj. Donc nañu ci taxaw bu baax, parce que actuellement même pas corona bi, palu bi actuellement mi ngi commencé ñëw te mi ngi gagné du terrain. Donc ñaanuñu Yàlla mu law. Donc lii nga xamante ne da koy fàggandu ko. Donc ñu ngi ñaan Yàlla état aussi taxaw ci bu baax, taxaw ci liggéey bi. Diop, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf soxna si, kontaan naa trop ci ñëw bi ngeen ñëw seet si ñu.